Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon tomb bii tey moom lañ bëgg a indi, muy xayawaan bi nga xamante moom la ñuy wax naat. Naat nag day lu bari njariñ ci weer wi ñuy dugg, di weeru rajab, li tàmbalee ca benn fan ba ba ca juróom-ñeenteelu fan ba, benn fan ba ba ca juróom-ñeenteelu fan ba. Boo déggee tur wi rek xam fa muy jëm, yow mi dégg wolof. Njariñam bokk na ci soo mënee fexe ba ci benn fanub rajab bi ba jàpp juróom-ñeentu fan, nga fexe ba jëfandikoo ko ci, nga fexe ba lekk ci naat. Am na solo lool ci nit ki ci wàllu wërsëg. La muy def bokk na ci day yombal am-am. Ana noo koy jëfandikoowee? Su fekkee ne mën nga àtte, Yàlla mën naa àtte nga am ñetti naat, nga fexe ba bind sootu Waaqiya ba mu jeex, ñu fexe ba togge ko, te togg kat na ci lii dem, nan ko toggee lépp ba mu des laaj ak kinmasi. Waaw, nan ko toggee lépp ba mu des loolu. Kon soble mën na cee dem, poobar mën na cee dem ak xorom. Soo ko dee jëfandikoo, boo noppee, bu dee Yàlla dogal na am nga ëtt, yax ya nga gas ko suul ko foofee. Loolu am na solo lool ci dunduk doomu aadama, dana yombal am am bi. Moom mii ba tey dis na ci génne sarax ci weer wi. Su Yàlla atee nga am ñetti naat, nga fexe ba sarax ko jigéen, am na solo lool. Bu boobaa nag na nga fexe ba bu weex bokk ci, bu mënee nekk. Su mënul nekk nag, la nga am rek nga def ko, waaye ñaari jigéen ak benn bu góor baax na lool ci weer wi nga saraxe ko, dana yombal am am lool. Ba tey bokk na ci moom naat mi dunqam yi, nga fexe ba rocc ci ca mbaggum ndeyjoor ma, nga am ci 18 dunq, nga def ko ab takk. Bu Yàlla atee nga am jiw, nga suul ko ca, dana yombal mbay mi, mbay mi dana barke lool ba jéggi dayoo. Ba tey moom naat mi, képp koo xam ne am nga li nga xamante moom lañuy wax rab buy yàq bopp bi, ngay jël fexe ba mu wow. Ginnaaw ban ko rendee, nga fexe ba mu wow, nga fexe ba suuroo ko benn yoon, dina tax rab boo dina daal dem. Naat tànkam yooyu, tànk yi, ñaari tànk yi boo leen boolee, fexe ba bitig bi nga xamante bi fi ngay jaayee nga bëgg client, Yàlla ate nga jël ko, fexe ba gas ko ci bitig bi, bu mënee nekk nga suul ko ci bitig bi, bu mënul nekk nag nga takk ko takk boo xamante bi danga koy suturaal, yeew ko ci bunt bi. Loolee baax na ci ki nga xam ne daa bëgg bitig bi daal di dox. Naat gag bi, li ñu tuddee gag bi, gag bi mooy fii lekk gi des. Su fekkee ne Yàlla ate na suñ ko rendee, nga jël gag bi xar ko, weer ko ba mu wow, nga dagg ko ba mu nekk ay morceau, nga ut liban di ko boole moom di ko suuroo. Bu fekkee ne da ngaa umu tëgge dina daal di deñ, da ngay daal di am bu yomb. Naat bu Yàlla atee itam nga tàmbale ko ci benn fanu rajab bi, saa boo xëyee lekk naan bu jigéen, balaa année bii dellu si da nga yëg ne am nga loo musul am, lu ñëpp teg bët, moom naat. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel naat ci weeru rajab. Naat nag buñ koy wax mooy lii Ngeen gis moom la tubaab tuddee pentaat, waaye bu weex bi nag moo ëpp bopp. Bu weex bii nag moom moo ci gën a yéemeeti. Kon mbokk yi, foofu la ñu yem ak yéen ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi, ngir ngeen man di topp suñu programme.